Ngaalama añ naa kër ndeyam, añ naa kër baayam. Doy na ma reer, doy na ma añ, doy na ma njogonal. Kon kooku li tax ma bàyyoo ko, xam naa lu tax. Li tax ma bàyyi ñëpp ànd ak moom, xam naa lu tax. Waaye toujours du ma xale. Mu tax du ma xale si ñaari mbir. Maga ma yar dan fanaan ci néegu mag, mu may wax defal lii, defal lii. Moo tax ma nangoo ànd ak Ousmane Sonko, moom tamit mu nangoo ko nag. Waaye nag bu ma bëggee wax dëgg, daf may woo ba ma ñëw, mu wax ma lu dëggam gi. Du dëgg dëgg Ousmane Sonko moom du réer, du ma réer moom. Dëgg Ousmane Sonko moom miis naa ko, du ma réer. Waaye keer ba ma waxee dëgg, keer bu ma dem, saa yu ma demee këram mu wax ma dëgg, bu ma génne xaw ma xam la ma wax ni kii lii lu mooy dëgg. Coow li am.
Doon na la wax également yenn kàddu yi wala yenn comportement yi.
Loolu bu ma koy wax sax du tey, du 2000, loolu bu ma koy wax du tey. Ousmane Sonko moom chaque jour si loolu njëkk man ak moom. Essayer de faire ça, d'éviter ça, te si loolu laa nekk.
D'accord, Azoura.
Man nag may ma tuuti.
Allez-y.
Man nag kenn du ma fekk sama biir kër di ma dóor, may toog di xaar du xool. Man ku ma dóor ma fayu, ku ma saaga ma fayu. Macky Sall moo ma dóor, saaga ma, bol tëj ma kaso, bëgg yàq sama àdduna nag, amuma dara lu loolu. Ma amoon leneen tamit ma jox ko.
Voilà, ku ma dóor ma fay, ku ma saaga ma fay. Li ko metti yëpp, jàpp na ni président Macky Sall la. Nee na Ousmane Sonko nag deful lu dul di ko digal lu baax, del def lii, del def lii, del def lii. Ahmed, naka nga gisee kàddu yi?
Ousseyn, xanaa ma rus la ci rek, mais xam nga ko ay docteur xool moom ba bindal ko kayitu dof moom, man wax ci ay waxam sawaruma ci.
Ah, moom neen dafa feebar, mais pas ay neer.
Non, docteur, kër docteur ñoo ko bindal kayit ne dafa dof, wérul. Kër docteur ñoo ko wax, non, ay avocat am dëggal ko. Léegi ma ne kooku wax ci ay waxam day jafe lool. Boo dégloo it ay kàddoom lu ci bëri day mel ni kër docteur foofu moom laay xaw a àndee ne xaw nañoo wax dëgg. Di wax ci lu ñeer réew mi. Nga ne añee naa kër ndeyam ak añee naa kër baayam ak njogonal naa kër kii moom, mel ni xale bu ndaw buy waxtaan quoi.
Ah, mais relation am lay wax ak Ousmane Sonko
nag. Yow daal li lay wan ne li muy wax nii ay waxi nasaka xandang la. Añeewul kër baayu Sonko moom. Yàlla na ko Yàlla xaree àjjana te yeesal njëggal ci moom. Ndax gaañu la. Te gëwuma ne moom gaañoog léegi moom dem añee na fa. Donc moo lay wan ne ay wax yu daanu sareet lay wax quoi. On parle de la République, donc c'est dommage que après ñii ñooy occuper actualité bi ñu war a wax ci ñoom. C'est dommage. Beneen bi mooy Ouzin, wax naa la fii benn journée, Ouzin, xale bi ndaw bu nekk ci kër sax intelligent, bu ko kilifaam digalee lu bon, bu ko defee ba pare du dem taxaw naan sama kilifaam ko digaloon. Xam ndax dégg nga ma? Kan nga mës a gis mu taxaw naan sama kilifa yeddu ma lu bon li may def moo ma ko sant? Kan?
Nit du ko wax.
Ban nit nga mës a dégg mu wax lool? Ñu baal ma ci kàddu bi, je te donne un autre exemple. Da ngay gis ab jànq bu nekk ci kër di doxalee naka sudul noonu, di mbaraan wala di dem di def yenn yi, ndeyam di ko ci jàppale. Waaye saa yoo ko laajee mu protéger yaayam. Boo demee sax amaana yaayam moo ko ci dugal. Ñu baal ma, exemple laay joxe pour nit ñu comprendre. Waaye saa yoo ko laajee li ngay def nii nii, sa yaay moo la ciy farle, moo la ciy def nii, mu défendre yaayam. Nga laaj yaay ji, yaay ji défendre ko. Fii amul kenn ku fi taxaw naan sama kilifa moo ànd ak man ci lu bon lu wala lu ñaaw li may def. Léegi nag am na communication, élément de langage bu ñu créé, bëgg ñoo naxati nag, naan daf ñuy yedd, daf ñuy nii, daf ñuy nàngam.
Ah, mais yow Sonko pour yow.
Waa léegi maa ngi ñëw Ouzin, yow jarul yàkkamti rek, yow may ma rek ma daaneel, may ma rek ma daaneel balaa may perdre sama fil. Ñu ñëwati ci ban laay jàpp. Ñoom Ousmane biñ ma bëgg a gëmloo ne da leen yedd laay téye, wala Ousmane bi ma doon wax ne amuñu beneen arme, lii rek la ñu am laay téye? Ban laay jël? Ousmane mi fi taxawoon ñuy ñaawlu luy xew ci réseaux sociaux yeeg wax ju bon jeeg xaste beeg saaga bi, mu ne c'est normal ndax amuñu beneen arme, boobu lañ am. Ousmane moomu laay gëm, wala Ousmane bii ñu créé élément de langage temps yi di wane ne daa baax, day yedd gone yii, da leen di tere wax lu bon? Ban laay jàpp? Ousmane mi taxawoon daanaka sax mën naa wax ne xàcc ne amul kuy saaga kuy nekk ci moom, di ànd ak moom chaque jour ñu leen di gis te muy saaga ñëpp di dégg laay jël, wala Ousmane biñ ma bëgg a jaay fan yi di wane ne ku yaare ma la, day yedd njabootam, da leen di duma duma yi foofu la, ban laay jël? Nee naa la sama lii maa ko moom te dama koy utiliser nag parce que Yàlla daf ma ko jox pour ma koy utiliser, muy sama xel mi.
Soo ma waxee dinaa la déglu, dinaa analyser wax ji, toog di xaar jëf ji. Jëf ji ndax ak wax ji dina méngoo, loolu it dinaa ko xool bu baax a baax balaa may tirer conclusion. Te loolu laay defante ak ñoom. Man seeni wax duma ci jàpp dara, jëf ja laay xaar.
Waay.
Beneen bi mooy nee na Macky Sall moo ko duma, Macky Sall moo ko saaga.
Waaw.
Te loolu la am pour fayu. Waa na saaga waat, na saaga, na saaga waat. Loolu la am pour fayu, na ko ne di saaga Macky Sall.
Waaye li mu wax, nerf sciatique bi mu am, yooyu yëpp jàpp na ne président Macky Sall moom moo ko teg.
Moo ko
Moo ko teg quoi, maanaam feebar yu mu séquelles yu mu génnee kaso.
Waa lan la def? Li mu doon def, ku ko def la woon ba mu dem kaso? Président Macky Sall, pour vous dire, fekk ko kaso am déet?
Waay. Non.
Dafa dem kaso di ko fa torturer?
Non.
Dafa dem kaso di ko dóor? Dafa dem këram jàpp ko, mënate ko, yóbbu ko?
Mais jàpp na il est le responsable parce que situation bi bu ko yóbbu foofu au départ, jàpp na ne président Macky Sall.
Ousseyn, yow dañ laa yóbbu woon foofu?
Non.
Man faralu ma woon président Macky Sall, dañ ma faa yóbbu woon.
Non.
Mais laa ko doon wax ci plateau yi, dañ ma faa yóbbu woon.
Non.
Waaw, lu tax moom? Lu tax moom? Lan la def?
Waaw, mais Ahmed.
Lim doon def, ku ko def loo woon? Ñooñu amuñu benn part de responsabilité ci loolu. Ba mu koy def, ñu ko seetaan mu koy def ba tey mu dem kaso, ñooñu anañu? Ñi ko ci doon encouragé ba mu dem kaso, ñooñu anañu?
Ahmed, mais bu ñuy wax def dañ ah d'accord, mais bu ñuy wax de waaw.
Waa ñaata nit a demoon kaso? Ba léegi Ouzin, déglu ma rek ma pare. Ouzin, yow ban firnde yow ak Azoura Fall mii taxaw di wax ba léegi mosoo dégg Azoura la dañ maa dóor wala dañ maa torturer wala dañ maa def noonu? Man dégg gu ma, da nga ko dégg.
Dégg naa ay ñoñom wax ni dañ ko torturer.
Ay ñooñam moom laa wax, waxuma ay nit yu ñu ko waxal de.
Waaye
Moom daa am ñu ko doon torturer ba loolu am na, jël responsabilité mu plainte leen. Ouzin, lu tax ngeen bëgg di gëm ay wax nii comme ça, ay wax yu amul benn preuve?
mais yow soo
Non, xaaral ma daaneel li ma la bëgg a wax.
maa ne foog ma lay relance nag, Ahmed.
Non, lan nga non, may non, may ma daaneel parce que man xam naa say relance mooy da nga may génne ci contexte bi di ma yóbbu ci beneen contexte.
Sànq ba léegi su ma waxee nga xaaral ma daaneel. Finalement man duma la relance. Mais non, dama lay laaj, dama lay laaj.
Man dama bëgg a nekk ci
Ouais.
Et que lui c'est le chef du gouvernement et que la politique pénale c'est défini par l'exécutif.
kan moo mës a gis, parce que bi mu nekkee Rëbës dafa nekk ak ay nit.
Ouais.
Kan moo gis biir Rëbës fu ñu fa doon torturer Azoura Fall?
Aujourd'hui, depuis un an et poussière, on a fait les assises de la justice.
Non, en fait, mais torture yi.
Non, may ma ma daaneel, may ma rek s'il te
Lépp lu nga xamante ne yaa ngi ko
Waaw, d'accord, d'accord,
plaît.
doon gis ay ñaawteef,
allez-y.
La du yow laay laaj,
li nga jàppee ñaawteef, lépp lu nga xamante ne gis nga ne mu ngi ko violé, actuellement ne nekkatoo
sénégalais yi laay waxal. Dama bëgg ñu wax ma kan moo gis
Ouais.
opposant, yow yaa yor état bi, tu as la possibilité de changer
ku mu nekkaloon Rëbës fu ñu ko doon torturer. Loolu benn la.
Ouais.
ça.
Beneen bi mooy ñi ko doon torturer, ndax dañoo dee wala nangam nangam wala ay intouchable lañ ba moom
Assemblée nationale yaa fa yor majorité, la preuve, barki Dembo Ndiaye jàllale nga fa règlement intérieur du gouvernement
Ouais.
sañu leen a plainte.
ba barki Dembo Ndiaye.
Pourquoi la communication ñu bëgg a jël lépp wékk ko Macky Sall?
Les gens ont demandé à ce que ñu changer le code pénal, certaines de
Ouais.
Maintenant Macky Sall moo ko def loolu.
ces
Nee nañ réew mi ñoom bi ñu toogee léegi am na yoon. Maintenant na kalaame mbir mi yoon. Mais yow ñu torturer la, gaañ la ba nga feebar, musoo kalaame yoon plainte ci loolu, musoo plainte ña la doon torturer, musuma laa dégg nga taxaw ne dañ la doon lu dul rek damaa feebar, li ma feebar Macky ma ko teg, bëgg ko yemale foofu rek. Après jàpp ne ñun meluñu ni ñi leen faral ba lu ñu leen wax rek ñu gëm ko. Ñun dañuy xalaat. Macky Sall moo la ko def comment?
Ouais.
Dafa ñëwaloon boppam, dafa am ñu mu yabaloon wala dafa am ñu ñu instrumentalisé woon biir Rëbës ñu def la ko. Ñooñu plainte leen, ñu xam ndax dëgg la wala du dëgg.
Ouais.
Voilà, loolu rek laa bëgg wax léegi rek waxal.
D'accord, d'accord. Léegi li ma la bëgg a laaj un peu mooy bon, torture ñi su bëri nekkul woon ci biir Rëbës bi. En tout cas ñoom ñu bëri entre arrestation bi ak yóbbu bi, ñii ñuy tuumaal ci yenn commissariat yi lañ leen di torturer, ñii ni ci violon yi lañ leen torturer, ñii ni ci biir oto bi bi ñu leen di yóbbu di leen di yóbbu police lañ leen torturer. Donc ñoom torture yëpp foofu lañ ko waxee. Bon, am na foo xamante ne mën naa musuma dégg en tout cas Azoura.
Li moo tax bëgguma woon nga dagg ma, parce que yaa ngi ci cadre général te man maa ngi ci Azoura.
Ouais.
Li ngay wax ni Azoura la, taawam la moom.
Les gens ont demandé à ce que ñu changer le code de procédure pénale sur certaines de ses dispositions.
Ñoom ñëpp la en fait.
Non, du ñoom ñëpp.
Les gens ont demandé à ce que mu am un juge des libertés
Da nga naan ñu ci bari loolu la ñuy wax.
Waaw, ñu su bëri waaye.
bi nga xamante ne moom moo nekk entre le procureur et la prison.
Waaw, moom da ngaa mës a dégg mu wax loolu?
Tout ça, c'est des décisions de l'exécutif.
C'est Ouzin, loolu ma jaaxal. Ñiy wax ñoom ñooy nettali génn Azoura de. Azoura taxawul ba léegi ne dañ ko doon torturer.
Toutes ces choses là yéen ñi nga xamante yéen a war a jël décision yi, muy benn ngeen def projet de loi bu nga
Léegi même bu fekkee cas bii ngay wax ne moom daf ci bokk, ay nit a ko ko def, non? Waaw, na plainte ñooñu ñu xam ci dara. Dëkk bi am na yoon léegi te du ñoom noonu la ñu wax. À part ñoom ko dañuy wax jaar nii, seen premier ministre jaar nii.
D'accord, mais dama la bëgg a laajaat un peu ci ni ngi ne amul benn nit boo xamante ni dafay toog comme ça def lu mu def wala kilifaam digal ko safaan ba kilifaam digal ko mu ñëw ne diw moomu ko digal. C'est vrai que doomu aadama ñun sénégalais en tout cas tàmmuñu di def loolu, di waxal suñu kilifa même bu dee daf ñu digal lu bon, ñuy toogaat di wax ni moo ñu digal lu bon. Mais de l'autre côté, si yow tu penses que Ousmane Sonko dina taal otom dem ba Rëbës, jàkkaarloog Kayre, jàkkaarloog Aziz, jàkkaarloog ñoom nii nii te du leen wax loolu au moins ay dëgg?
Ouzin,
Temps boobu quoi laa la bëgg a wax. Peut-être Ousmane Sonko am na temps boobu.
Jël proposition de loi ngeen wax seeni député yi nga xamante ne ñoom ñoo am nekk major def proposition de loi pour que ñu acté loolu, defu leen ko.
bu nekkul woon du soutien, mën naa déggante ak ñoom téléphone pour wax leen li mu leen bëgg a wax.
Et
Fekk woon dem bi, c'était pas pour leur soutenir, pour wax leen dëgg kese la. Mën na leen xaar bañ génn mu wax leen ko. Am déet? Ouzin, rendre visite ku nekk Rebeuss, c'est significatif, dafa am lu muy signifier, dafa am lu muy signifier. Ak leneen nag loo ko mën a prétexter, li muy signifier d'abord mooy da ngaa dem pour soutenir nit ki. Man ñi ma xam di ay ndaw, lenn laa leen di wax: du ma seeti ku ñu jàpp ci sàcc, du ma seeti ku ñu jàpp ci viol, du ma seeti ku doon tux yàmba man.
Mais xanaa buñ ko condamné
Parce que su ma demee rek, maanaam pour man dama lay soutenir.
Mais xanaa buñ ko condamné Buñ ko condamné ba pare.
Ci li nga doon def. Ma yow yaa xam luñ koy def kañ, man kañ nañ ko daaj sax.
Ah Déet.
Nañ ko pendre pendre.
Ku ñu àtteegul moom mënoo jàpp ni.
Non, déggoo li ma la wax, du ma leen seeti kañ, nañ ko pendre sax nga may ay condamné ak nangam, même pas pendaison bu ñu waxee dañ koy pendre. Parce que am na loo xam ne boo ca demee rek yaa ko dooleel. Ndax bu la gisee day jàpp ne ca la mu nekkoon lu baax la, bu subaa bu ca nekkaatee dina la gisaat. Loolu benn la. Lii ngay wax nii, Kayre di ko wax, Azoura di ko wax, Ousmane Sonko wax ko. Nee naa la man maa tolloog ñoom foo xam ne lu ma mënta vérifier buñ ma ko waxee gaw ma ko ñoom. Te nag kan moo ko mën a vérifier? Kan? Kan? Yow mi journaliste bi amoo possibilité vérifier loolu. Mooy li ma la wax ne élément langage bu bees lañu créé pour gëmloo Sénégalais yi ne Ousmane Sonko ku baax la, ñun ñii ñoo dëng, ñoo bon, comme ni ñuy def chaque jour. Moom mu ngi ñuy jéem a yar, mu ngi ñuy jéem a redresser, mu ngi ñuy yedd. Alors que bu ko bëggoon a faj loolu du amaat. Bu ko bëggoon faj loolu du mës a am. Yàgg nañ fi nekk di saaga nit ñi, yàgg nañ fi nekk di wax nit ñi lu bon, yàgg nañ fi nekk di def li nit ñi lu bon. Mais musul leen a wax li nga xamante ne nii moom mooy bàyyi leen li ngeen di def d'une manière ouverte, wala bu leen ko defati, wala bugguma li ngeen di def, wala nangam ak nangam, wala ku ko def parti bi dina jël ay sanctions ci yow, wala dootoo ñu topp, wala dootoo bokk ci suñuy mbir. Musu ko wax. Lu dul ku koy def rek bokkoo ci man. Waa ku bokk ci yow ba pare di ko def, loo ci namm? Ku koy def bokkul ci yow. Waa ku bokk ci yow di ko def nag, loo ci namm? Yan sanction nga ko ci jël, yan mesure?
Ah, ngay bàyyi doo yoon def liggéeyam.
Ouzin, sa doom bu nekkee sa biir kër di def naka sudul noonu, da ngay bàyyi yoon def liggéeyam? Ouzin, doom wax lu normal.
Da nga koy yar.
Alors sa njaboot. Yow kañ da ngaa war a def sa kéem laay kattan sax ba yoon di
Nee na waa ji digal na ko lu baax, lu nangam nangam.
Woo.
Da ko li mu koy digal.
Bu ko digaloon dina taxawaat fii naan loolu rek laa am.
Mooy saaga yi quoi.
Waaw, dama koy def Macky Sall parce que loolu rek laa am. Bu doonoon digal nañ ko, yedd nañ ko fañ ko war a yeddee. Ouzin, ñaata nit ñoo bokk ci ñoom saaga ay nit fi mujjul fenn?
Parce que da nga bëgg
Abdou Nguer plainte na fi ay journalistes yu bokk ci ñoom taxaw saaga leen vidéo ouvertement ñu koy gis. Bërki Démboo Njaay la benn vidéo, benn audio fuité mu leer naññ, journaliste di saaga Moustapha Diakhaté, ñépp di dégg. Da leen a yedd noonu. Ouzin, bàyyi li ngay def waay.
Mais Ahmed aussi tamit, comme ni nga ko waxee, c'est-à-dire que da nga bëgg wax dafa am contradiction, parce que au départ bu dee Ousmane Sonko dafa leen seeti, xelal leen, conseillé leen nañu bàyyi saaga yi ak wax yu ñaaw yi. De l'autre côté mu ñëwaat démb plateau in bëgg a duggaat ci sujet boobu, da nga jàpp ne dafa am contradiction.
Mais di wane ne réccu ko.
Waaw, réccu ko en fait, waaw, je veux dire.
Loolooy contradiction bi. Sa kilifa dina la yedd ci lu bon loo xamante ne ba pare réccu woo ko, tuuboo ko.
Et que lui, c'est le chef du gouvernement.
Baalu woo, jéggalu woo, mais ngay wax ne loolu nga am moo la def nga ko koy def. Loolu mooy lan? Loolu benn la. Beneen bi mooy, Ouzin, le parti Pastef dañoo ñëw Sénégal bëgg a nekk benn psychose ci kaw nit ñi, bëgg a terroriser nit ñi, bëgg ku farut ak ñoom doo ñimee wax. Biñ ñëwee Sénégal loolu lañ fi instauré. Moo tax saaga yi arrangé woon leen. Saaga yi da leen a mës a arrangé parce que moo taxoon yow ñaata nit nga invité ñu ne la duñ ñëw parce que saaga yi moo tax. Dalu la ba taay ci métier bi. Lu tax? Parce que ñan ñoo doon saagawaate? Ñi nga daan invité ñuy bañ a ñëw, fu ñu bokkoon? Dañuy bañ a ñëw.
Ah, mais de part et d'autre, ah, ñaari côté yëpp la.
Depuis 15 mois.
Ouzin.
Ñii dañuy manqué léeg-léeg manqué
Ouzin. Ouzin, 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 bàyyi leen seen wax yooyu.
Ah, mais du ma jël lépp nag féete ko si
Non, bàyyi leen seen wax yooyu. Man man féetew Non, dama bëgg nga bàyyi sa wax yooyu.
Non, mais yow sa appréciation pas forcément dafa war a nekk sama appréciation.
Xam nga lu tax? Da ngaa mës a invité ku bokk Pastef mu ne la du ma ñëw ndax dañ may saaga.
Ndax dama mës a invité ku bokk Pastef.
Pastef mu ne la du ma ñëw ndax dañ may saaga.
Non.
Léegi ñi nga doon invité ñuy bañ a ñëw ne dañ leen di saaga, fu ñu bokk?
Non, toog bi lañ doon bañ.
Non.
Comme nga boole leen ak diw, ñu ne non, du ma toog ak diw.
Ouzin. Ouzin. Ouzin, li moo tax ma naan la du ma la bàyyi nga may relater parce que da nga may génne ci contexte. Waxuma waxu toog, maa ngi ci invité. Ñëwuma, waxuma toog. Musoo invité nit ne ko kaay ma invité la plateau, mu ne la non, du ma ñëw parce que booy yi dañuy nekk ci commentaire yi di ma saaga, wala mu ne du ma ñëw man garaawul, mais sama njaboot ñoo bëggatul loolu. Man dal na ma ak ay nit ba taay bi ma nekkee Seneweb.
Loolu mën naa la ko accorder, day am.
Waa léegi ndax ñooñu waa xaaral, xaaral ma ñëw, laisse-moi terminer.
Mais kooku
Ndax ñooñu Pastef lañ bokk? Amul ku mës a bokk Pastef nga ne ko kaay ma invité la, mu ne dañ may saaga, parce que xam nañ ne ñiy saaga saaga uñu waa Pastef. Saawaay saaga yi da ngaa mës a dégg ñoom ñu toog di saaga ku bokk Pastef? Commentaire yi ñi si doon ëpp kuñ daan saaga mooy ku daawul àndal ak Ousmane Sonko ca la muy wax, wala ku daan critiquer Ousmane Sonko, ñooñu lañ daan saaga. Dañu waxante dëgg. Réseaux sociaux yi boo fa daan dem, ñiñ daan saaga ñëpp mooy ñi d'accordul woon ak Pastef wala d'accorduñu ak Ousmane Sonko. Looloo fi amoon. Léegi la wàññeeku. Léegi après bu ñu jógee naan non, de part et d'autre la woon. D'autre bi ñan la? Ñoom kese ñoo fi indi depuis l'histoire politique du Sénégal. Ñoo fi indi opposé wu di jéem a terroriser nit ñi, di jéem a teg benn dictature boo xamante ne nii pensée unique lay doon, ñëpp di xool fenn faral leen, ku waxul lu ñu lu bokkul ak ñoom xalaat ñu saaga la. Man mii di wax ak yow nii daf maa saful. Ndax man moom wax dëgg Yàlla sii ci commentaire bi seen teraanga moom tribune bi. Bu la neexee nga dem saaga ba mu neex. Mais ñi ma mës a woo daggal yëpp dama leen a daggal xotti sar wëy di dem. Dof dofa koy faj. Man tam man damaa yor garabu dof yu bëri, mën a faj dof tamit. Waaw, ku ma mës a woo laa la wax nii, bu ñu jàkkaarloo nag da nga dul sax am fit bi, parce que dañuy dof dof lu dofuñu. Ba ñu demee ba xam ne ñu leen gën a dof nag ñu ngi fi, parce que yooyu xam nga ñu ko doon def. Des ministres, des DG de l'APR, des gens qui ont des responsabilités, di am yu ñuy sàmm, di am yu ñuy préserver. Mais man mii nga xam ne damaa koso kosa, damaa waga. Gën leen a naan kaani fuuf. Bañ ca demee nekk nañ nit arrêté.
Ko da nga jàpp
Seen 72 heures yooyu ñu doon dof dof lu di saaga nit ñi. Ba dof bu mel ni man ñëwee arrêté nañ ko, parce que dañuy dof dof lu. Maintenant loolu ñoom kese la woon. Man ñaata yoon laa fi nekk xas fi Macky Sall, wax ko lu nekk, ñàkk a d'accord ak moom sur troisième mandat. Man lu ma ci waxul Macky Sall amul, parce que damaa bokk ci Sénégalais yi ñu manipuler woon, gëmloo leen ne day laaj troisième mandat. Mais kenn damaa mës a saaga ci ñoom, musuma ko gis en tout cas. Ñaata yoon laa fi wax Idrissa Seck lenn ba mu demee dugg ci mburoog soow mi. Mais kenn musuma wax naka sudul noonu. Ku bokk réew mi, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais nam si Yàlla Ousmane Tanor Dieng, Yàlla na ko Yàlla xaree àjjana.
Mais
Ba mu jëlee parti socialiste ancré ko biir Benno Bokk Yaakaar, lu ne laa ko wax.
D'accord.
Jaay nga parti bi, jébbal nga parti bi Macky, lu ne laa ko wax, kenn musuma wax dara. Ñoom dong nga fi daan wax dara ñu lay saaga, loolu faw ñu nangu ko.
Waaw, d'accord. Léegi man nangul naa la sa raisonnement, sa analyse. Léegi man beneen côté bi ma lay laaj moo ni aussi, est-ce que képp kuy saaga rek dañ la considérer directement comme Pastef? Parce que si on dit Pastef, dañu naan parti. Su ñu waxee parti, peut-être mën naa si affilié wu, mën naa am carte membre, et cetera. Est-ce que parfois du nekk benn Sénégalais boo xamante ni à part dafa d'accord xëy na ak projet bi Sonko teg, waaye moom am na ay jukko boppam, te léeg-léeg nit wax mu saaga, est-ce que pourquoi forcément rek dañ ko war a étiqueter wala dañ ko war a xoolee que nii kii nitu Pastef la? Est-ce que ñëpp la quoi en fait?
Li nga bëgg a wax yow ci sa bopp yaa ngi réer, ndax xam nga ni manta ne. Ouzin, boo toogee fii ne Ousmane Sonko mu sell mi, dañ la ciy saaga. Lu tax boo waxee Ousmane Sonko mi sellul mi demoon Sweet Beauté ñu saaga la? Ki lay saaga kan, foo ko mën a qualifier?
Mais loolu cofeel la de.
Non, man
Am ñoo bokk ñu Pastef, ñu bëgg Ousmane Sonko.
Non, ma ne
Ba boo nee Sonko bëtam baa ngi nii, ñu saaga.
Waa kër Ousmane Sonko la.
Mais ñooñu da nga leen war a considérer comme forcément ay.
Fu ma leen di considérer? Ci murit yi wala Tijaan yi? Ci waa Pastef laa leen mën a considérer. Fu ma leen di considérer feneen? Ne li nga ma bëgg a def loo nii, yow sa xel sax mënu ko wax nit ki dara. Ña ko ña ñëw saaga la ci loolu parce que la nga ko wax a neexul, nga bëgg leen a considérer fan? Foo ko ci njabootam nga leen di dugal? Feneen fan nga leen di dugal?
D'accord.
Te nag wax dëgg Yàlla, dañoo yàgg ci politique bi, Ouzin, mine de rien ay xale lañ, mais dañoo yàgg ci politique bi. Lu am ci kër te daaw fa am, bu fa amee gan Yàlla bi Pastef xewee la lii am Sénégal. Ah alors nga bëgg ma jox ko ñan?
Seen caadi, voilà, maa ngi xool sama portable, sama wifi bi ñëwul nag, te sama connexion bi connexion.
Ndokku Yàlla ndax nga nekk ci émission bi.
Connexion kii la.
Xaw ma ban façon nit la.
Dafa.
Nekk si émission, sa téléphone naan ting ting ting. Nga sëgg si téléphone.
Non, après loolu Dinaa ko dindi.
Man xaw ma lii lan la man.
Léegi en fait, baal di ma jéem a jébaane en direct. Du ma la jébaane en direct.
Te boo jógee ne Mais nit ñaa ngi koy dégg.
Ma jébaane en direct.
Non, damay bañ ñu yaakaar ne sama téléphone la. Moo tax may préciser de jébaane wala.
Da ngay seetal sa bopp daal.
Mais bien sûr, mais mënuñu toog si plateau télé, sa téléphone naan ting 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 chaque instant, nga roof xaw ma looy déglu. Tey présenté émission bi, sëgg sa téléphone 15 minutes, nga wax a wax bay bëgg a dee, siggiwaat fekk la nga naan nii nii nii, roof airport, dégluwaat leneen. Ma ah, ma ne xaw Xaw ma yéen yan genre présentateur journaliste.
Yaa ngi may bàyyi lu mu wax. Yaa ngi may yaa ngi may Baax na nag, yaa ngi may
Déedéet, bàyyi nga bàyyi ma, dama lay wax rek, dama xam ne seen métier mu bees bi moom, bu ngeen jógee di ko jiiñ animateur yeeg pare ko ba de, di ko jiiñ animateur yeeg chroniqueur yi. Non, parce que yéen di nga bàyyi ma wax.
Am na benn Cheikh Omar Diagne.
Barke Yàlla, di nga bàyyi ma wax. Ma ne ma ne Barke Yàlla, bu tegee vidéo bi bu paree dinaa ci réagir li ma bëgg a wax, parce que yéen yéen a yàq métier.
Ma ngay soldat ay compte. pour ma xam à peu près ban vidéo